لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Aj Màkka 2026 yàlla na ànd ak jàmm, ànd ak salaam, ba pare doon aj gu ñu nangu. Taamu leen Touba Argentine Voyage ngir aj Màkka gu ngeen dul fàtte bu mukk, ndaxi condition yu neex te baax ci prix bu yomb lool. Package bi leen Touba Argentine Voyage di yóbboo ca Makatal Mukaram ngir seen pèlerinage mi ngi toll ci 5 300 000 francs CFA rek. Touba Argentine Voyage moo lay defal démarche administrative yëpp, toppatoo la say papier ba yëpp yemb, jox la billet d'avion aller ak retour, transport biir Màkka ak biir Médine ci ay bus climatisé, yóbbu leen ngeen def kulu ziar ci ay barab yu am solo ca Makkatal Mukarram ak ci Medinatul Munawar. Agence bii di Touba Argentine Voyage bu yóbbu ujaaj bi da koy defal formation ngir mu xam bu baax aji Màkka li mu laaj ak ni muy demee. Hébergement en pension complète, maanaam seen añ, seen reer ak seen ndékki yépp ci package bi lay bokk. Lekk gu neex lool boole ceeg doy sëkk. Ay hôtel yu jege lool Kaaba gi bu dee ñoo ngi Màkka, bu dee ñoo ngi Médine ñu loger leen ci ay hôtel yu jege lool jumaa ji. Touba Argentine Voyage da leen di boole ak ay guide religieux yu xam Makka, xam Médine, miin pèlerinage teg ci ngir seen encadrement religieux bu mucc ayib. Yii yëpp ci 5 300 000 francs CFA rek. Départ le 12 mai, retour bi maanaam bés bi ñu ñibbisi mooy le 3 juin. Mbindu mi di inscription yi tàmbali nañu, ma ngay wéy ba le 8 février 2026. Matal nañu ci Arabie Saoudite, fay nañu hôtel ya, fay transport bi, fay restaurant yi. Kon nag yéen suñu mbokki clients yi, yéen a ci des. Ku ci bëgg ay information yu gën a yaatu, boo nekkee bitim réew fu ci mel ne Argentine, Brésil, États-Unis, Canada mbaa Angleterre, woowal Gora Seck ci +549 223 693 76 42. Ma baamtuwaat ko: +549 223 693 76 42. Bu dee yéen ñi nekkee Sénégal, jokkoo leen ak Cheikh Seck ci 76 682 42 70, 76 682 42 70, wala ngeen jokkoo ak Cheikh Diop ci 78 301 67 32, 78 301 67 32. Di ñaanal képp ku am yéene aj, sunu borom yóbbu ko ci jàmm, delloosi ko ci salaam.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.